Ñi seet si kenn dootu ko présenté. Ki ñuy seet si bokk na ci xale yi nga xam ni ñu ngi wane seen bopp ci seen domaine. Li ma waxal Lamine Samba itam, fexe na ba am woy wu rafet ci domaine am, nga xam ni kenn mënu ko ci, kenn gënu ko ci. Kii tamit loolu da koo dal. Ma bëgg mu ñëw fekk suñu léegi ci plateau bi, Djiby Dramé. Ñëw fekk suñu léegi nii ci plateau bi.
Ah, grand boubou bi baax defati na ma ni na.
Sañ seeti nga.
Xoolal ma li mu sol.
Sañ seeti na ah.
Waaw, sañ seeti na.
Ah, Jibi bi moom maa ko moom matti boo xoox.
État de ni yawa.
Dégguma.
Kii de bésal la fi waroon fekk.
Besal la fi waroon fekk de ah. État niri.
État de ni ñëwa.
Boobu ban la?
État de ni ñëwa.
Yaa moom bii.
Kon jeex na.
Après ma ko abal nag de, abal ma ko ba pare nga koy doog a sol. Djiby, ñu ngi lay nuyu, bienvenue. Ku ne xam na ne artistes yee ko fajar dafa metti. Ah, moo tax sànq ba tey ñuy laajte ndax yeewu nga. Ko ne yeewu nga, mu ne la yeewu naa ca fajar ba yeete. Kon Djiby Dramé, mbaa yeewu nga?
Waaw, yeewu naa.
Ca fajar ba yeete.
Imagine toi, yeewu naa ba ma couche doom bu bees bi.
Ah, yaa tu couche liir bi.
Waaw, liir bi.
Yow ban lii moo tax jeeg bi ñëwul. Yaay couche.
Waaw, yóbbu xale yi école. Ñëw jàkkaarloo ak yéen.
Donc da nga couche liir bi.
Waaw, sama turandoo papa.
Yóbbu ñu mag ñi école.
Waaw, yóbbu Voilà, c'est ça.
pare ñëw yeewu la.
Yóbbu Waaw, sa taaw te moom jël vacance moom.
madame tëdd. Ana Sidiki?
Waaw, jël vacance.
Saay saay la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa Sénégal.
Waaw, maa ngi nuyoo waa Sénégal. Di nuyoo waa TFM yëpp. Cheikh Diallo di la nuyu. Di nuyoo suñu tamit say xarit, say doomu ndey nekk nga bokkal plateau. Di nuyoo soppe yi. Di wax yeewu leen. Ñëpp yeewu nañu di ñu seetaan. Di nuyoo waa diaspora yëpp. Souvent lu may wax rek, Pape Cheikh, ma nekk di ñaan Yàlla ñi nekk si bitim réew, di leen ñaanal. Ndax dañuy xëy suba teel.
Wallaay.
Dem liggéey. Ñàkk njëriñu indi ko seen yónnee ko seen mbokk yi. Am na ñu bari dañ koy xeeb nag. Man xam naa si dara. Parce que dañ leen fekk si foofu ñu ñuy teral. Di leen wax ni leen ñaanal saa suñu yeewoo Yàlla mu umb leen wërsëg yu bari. Gudd fan ak wér gu yaram. Di ñëw nag kuku samay bàjjen. Sama bàjjen mi mën a gàjjugoo mi ngi di dama seetaan, xam naa. Sama yaay.
Mais mën a gàjjigoo.
Waaw, mi mën a gàjjugoo, kooku ma yar, kooku ma yar. Di nuyu ma nag mama chérie. Alay soppee di leen nuyu, nuyu naa ñëpp nag, waaw.
Mais lu tax mama ñëwul?
Ah, liir bi, liir bi.
Day bambaan.
Waaw, day bambaan.
Day nampal.
Waaw, day nampal, day nampal, day nampal.
Diallo mama chérie moom dootul dellu Mali.
Ah, moom moom waaw.
Alors Djiby, yow li ñu wax léegi rek, da nga fexe ba ñu ràññee la ci sa domaine. Alors at mu jot nag nga am looy def. Daaw da nga yëngal Sénégal. Daaw nga woote Grand Théâtre, tubaarkàlla, sa baay ba taxaw, daal di lay wax wax yoo xam ni, ah, ku ko sa baay wax de, wax dëgg Yàlla nga war a sant Yàlla. Te loolu daf lay fàttali lu bëri, ndax nekkoon na anniversaire boo xamante ni anniversaire bu amoon importance la ci sa carrière. Parce que yow artiste boo xamante ni nit ñi xam nañ la avant ngay génne album. Ci sa événement nga commencé, Nuit du Bazin, laataa sax ñuy gis cassette wala clip wala CD. Te loolu nag Yàlla may ko artiste yëpp nag.
Waaye Diallo jëri sant Yàlla. Xam nga nit ki da ngay ñaan Yàlla. Saa su nekk nga sant Yàlla. Si yokkute. Ginnaaw bu ma sant Yàlla nag, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, damay sant sama ñaari waajur. Pape Cheikh, di sant ay samay ñu ma entouré, ñu ma jàppale. Dëgg la lu nga wax, dëgg la, parce que Djiby Dramé ñëpp xam nañ ko, ràññee nañ ko. Sans cassette, sans album, sans génn sax écran.
Dëgg la.
Ma ñëw def sama spectacle, muy la première édition la Nuit du Bazin. Balaa muy dugg si deuxième la laa commencé génne album. Mais ñu ma gën a xàmmee, ràññee, si sama spectacle lañ ma xàmmee. Ñu ñëw wuy si ma nag. Ba boobu temps ndeysaan ñu ngi dugg si 10e édition. Mais première édition du ma ko mës a fàtte. Ndax dañoo pare dañu ne waa kii mooy kan, kii xale bi pourtant dégguñu ko fenn. Mais pourquoi Sorano bu mel nii? Kon loolu sant Yàlla la. Diallo Diéry, ñu ngi dugg si événement bu mag tamit. Xam nga le bébé a grandi, comme li may wax. 10 at du 10 fan du 10 weer.
Ah, 10 at déjà.
Waaw, 10 at déjà, 10 ans de succès.
Ouais, ça fait longtemps.
Ça fait longtemps.
Ça fait longtemps, mine de rien.
Léegi nag Xam nga ne kenn ku nekk soo jullee Korité rek yaa ngi xalaat la nuit du bazin. Kon nag lu ma mën a wax aussi ci ma xamal leen aussi waa TFM ñu accompagner la nuit du
Parce que loolu moo taxoon comme li ñu fas yéene def après Korité yëpp, dañu koy def laataa ñuy um koor. Ah, koor gaa ngi ñëw te xam naa yu bëri duñu ko tal ci biir koor gi. On s'est dit tey da ngay ñëw, bu ko defee nga junju.
Ma Dañuy junju.
Ah, tey dañuy junju rek. Waaw, tey dañoo yeewu pour junju rek. Waaw, tey bisu junju la. En attendant, tubaarkàlla ñuy um di woor bay wari, doog a dugg nag ci événement Nuit du Bazin.
Pour junju la. Nuit du Bazin,
Mais naka la événement boobu juddoo? Lu tax rek nii ci xale buy way xamaguñ la? Dëgg la sax, yaa ngi dem ay xew, am nga sa groupe, di ànd ak ay ndaanaan et tout ça, mais naka la noo amee fit ah ba teg événement boobu ni mel?
Diallo Diéry, musique mandingue, je crois que musique boo xam ne ñëpp mënuñu ko consommer. Te musique mandingue du musique lu ndaw, dafa vaste.
Dëgg la, Jali.
Sant Yàlla nag ba musique mandingue foo ko mënta woy, da nga xam ne lii musique bu pure et dure la.
Dëgg la. Jali.
Suñu maam yi, suñu papa yi defar nañ ko fi Sénégal, ñi ràññee la, ñu xàmmee leen. Pourquoi ñun xale yi duñ ko génnee? Ma jël la, ma ne ko attends, nit ki da nga doon sa ndey, nga doon sa baay, soo magee nga ñetteel leen. Waaw, ma mag nag ma ñetteel leen.
Léegi Djiby Dramé, ma lay laaj. Kon tey da ngaa jël décision napp ñoog say weer. Da ngay doon sa ndey, nga doon sa baay.
Waaw, boo
Nga mag nga ñetteel leen.
Sama xale yi toog nga takk say weer rek.
Soo màggee nga ñetteel leen. Waaw, ñaan.
Da ngay doon sa ndey, nga doon sa baay. Ba yaa ngi tiital xale bi yow tamit, bisu mi xamul yooyu.
Xanaa sa papa ngay
Waa tey maa
Nga takk say weer jàkkaar la woon naa ko. Nga doon sa ndey, Da ngay doon sa baay.
Ndeysaan, dindi na dindi na.
Xam nga bisu mi tiit na.
Boo màggee ñetteel la.
Enlève les lunettes et parlons. What's happened? What is this?
Diallo Diéry.
What's up, Djiby Dramé? What's up? What's up?
Waa dindi naa verre bi.
Why don't you talk? Why you put glasses on?
Ay waay.
What's happened?
Diallo Diéry.
I don't like this.
Jàng ma anglais.
Ndeysaan, lii dara fay.
You have to go natural.
Waaw.
What does it mean?
Yeah, what is this?
What is it?
Waaw, what is this? Man lii laa bëgg mën. What is this?
Yeah, Bijou dafa tiit.
Waaw.
This is Yeewu Leen.
Waaw.
Wake up.
Waaw, Waaw, xaaral ma yeew.
Wake up in the morning. Yeah, all the time, good mood.
Good mood, good
And we can say all do you have to say.
Voilà. Ku nekk def lu ko neex.
Waay waay, loolu la wax si anglais.
Man Bijou laa gis, dama tiit.
Ah, loolu wax
Bi ma la gisee nga xool nga dama tiit. Mu jàkkaarloog Bijou ne ko da ngay doon sa ndey ak sa baay.
Boo màggee ñetteel leen.
Waaw Bijou, bu ma ko jàppee léegi laa doog a yeewu.
Ndeysaan.
Non, j'ai compris.
Ah, ñu indi la café.
Dafa doon nëbbu bët yi en fait, parce que bu yeewoo ñoom seen bët yi day tuuti, ay bëtu bambara la yor, bët yi comme ay chinois. Donc tu disais.
Te xamul ne ndeysaan Diallo Diéry, man yaayam man rek lay bëggee.
Loolu kay am na, loolu kay am na, loolu kay am na.
Yaay bu baax la yor.
Yow bi ñu ànd ak léegi moom Nuit du Bazin ñoo maase.
Yàgg na. Ñoo yàgg na, yàgg
Dëgg la, loolu defe naa yàgg na.
Te musu ko raté. Dama koy jox kuku sa yaay bu baax bi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Sama bés musu ko raté.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Diallo Diéry, ma doon doomu géwél si ndey si baay. Comme lu ma wax sànq, ma ñetteel leen, ma dugg sama aada ak sama cosaan.
Dëgg la.
Muy Mandenk. Sama baay nag El Hadj Jambo Dramé, Yàlla ko la yërëm, xëre ko àjjana.
Amin.
Muy doomu saraxule. Sama yaay di doomu Mandenk. Donte nag Mandenk bi laa gën a jël 90%. Mais nag nu nga doon soo ko bañee da nga fekk gën cee ñaw, doomu saraxule laa.
Doomu saraxule. Mais saraxule yi, xam nga lu ma jaaxal ci saraxule yi, yaa loolu dama ko yoree tout le temps. Buñ dee wax lu rëy, moo bi day tuuti. Buñ dee wax lu tuuti, day rëy. Nu ñuy waxee ñay ci saraxule?
Ñay saraxule. Waaw, mbokku saraxule.
Kon déggoo ko.
Waaw, dégguma ko, waaw, dégguma ko.
Nu ñuy waxee mbóot ci saraxule?
Xaw ma ko.
Non, melentaan.
Mais nu ñuy waxee melentaan?
Waaw, Melentaan.
Melentaan bokk.
Déedéet, déedéet, melentaan nañ koy waxee.
Léegi ñu wax ko.
Ñelle.
Boroxo ñelle.
Ñu wax ko Melentaan rek.
Boroxo ñelle.
Boroxo ñelle.
Melentaan ni mu ndeyoo ñu ni boroxo ñëlee, bu dee ñay ak li muy ngand tur bu sem ñu.
Waaw, j'en suis sûre.
Diallo Diéry.
Sama benn mère.
Ndeysaan.
Doom ji Moussa la tudd. Dana ko lemme Gassama lemme lemme mooy sama doom. Voilà, donc nga nekk métis, Mandeng ak Saraxule.
Oui.
Mais teewul ci Mandeng bi nga gën a am nga gën a am penchant.
Laa gën a am, laa gën a intégré wu.
Mais nag sama wàllu baay bàyyiñu ma. Ndax xam nga saraxule dañoo raciste. Dañoo bëgg fu mu toll nii seen Waaw.
Làkkat yëpp la de, làkkat yëpp bëgg seen askan.
Léegi nag macha Allah, ñi ma dugg si Mandenk, ñi teeru ma nag. Léegi damay ne sax damay pousser sama askan bi, indi jàmbur yi. Muy olof yi, séeréer yi, joolaa yi, comme lu ma koy waxee souvent. Ñu ñëw soutenir Djiby Dramé. Bëggal seen bopp Djiby Dramé. Donte lu may woy sax xamuñu ko, miinuñu ko. Mais dañ koy consommer. Diallo Diéry, Sénégal laay wax fii, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaahi.
Benn gaal la.
Sénégal yëpp la bëgg nag dara.
Wallaay, ñëpp benn gaal la. Moo taxit la nuit du bazin bi. Man ko pourquoi pas Sénégal fii, soo xoolee tenue bi la ñuy am. Tenue bi la ñuy am. Soo demee juma, traditionnel la ñuy sol. Fête Korité, Tabaski, mbubu traditionnel la ñuy sol.
Dëgg la.
Kon ñun lu ñu moom nañ ko imposer.
Yow, est-ce que di nga sol tubéy ji nag yooyu ak simis?
Waa Diallo Diéry damay sol yooyu nag.
C'est que ñun mosuñu la gis ak loolu. Tout le temps la gisee bazin la ñuy.
Waaw, damay sol yooyu nag, mais nag xale laa nag. Yenn saa dama def yëfu xale.
Ah, da ngay def ay
Voilà, man nag maman Cheikh def yëfu xale. Mais nag soo liggéey jotee, xam kenn ku ne nga am tenue de travail. Dama am sama tenue de travail.
Ah.
Te yeew ne woon na Djiby Dramé tenue de travail la.
Mais mënoo nga def sa jean ñëw toog ak simis.
Non, mënu nekk Diallo Diéry, damay sol sama tenue de travail.
Waaw, chaque année nombre de tenues yi ngay indi ak ni muy mel. Day jaaxal nit yi.
Voilà, day Ba si dàll yi.
Ba ci dàll yi sax. Boo ko defee ñu ne la da ngaa Djiby Dramé wu.
Waaw, damaa Djiby Dramé wu.
Ñaata tenue ak yan ñaw ñooy génn ci Nuit du Bazin?
Nuit du bazin, lu mu laaj rek lañ koy joxee.
Incha Allah.
Diallo ji, lu mu laaj rek lañ koy joxee.
Nappaat na, bàyyi xale bi ngeen napp, bàyyi Djiby.
Waaw, sama xarit lay doon sax.
Xale bi.
Lu mu laaj lay joxe, ndax Nuit du bazin sax suñ ko commencé 20 heures jusqu'à 3 heures du matin, mbubu dee wute ak moromam. Sant Yàlla.
Ndax du bàyyi.
Léegi ci ngéwél.
Waaw.
Damaa bëgg rek nga woyal ñu nag, nuyu ñu nag, nuyu ñu ci ngéwél, ndax xam naa ni ñii seetaan loolu la ñu namm ci yow, sama ñoom yaay ak ñi bëgg lool musique mandeng, bëgg nañu ko lool ci yow. Ah, ku ci mel ni Tata Sodo Ndiour, ah, nekk Mati Décor ak ca siège Maki, ak Maman Ndeye Astulo, moom tamit ku la bëgg lool, ak ay xarit yu nekk ca Canada. Ñu bàyyi la nga biral, bu ko defee ñu mën a bànneexu ak Djiby Dramé. Tey nag dafa ñëw rek pour junjuñu ci li ñuy pare après koor gi, muy Nuit du Bazin. Jinne ji nag yeewu na, te bu yeewoo woykat bu fi toog woy ay
Subale subale la wali simo.
Dëgg la naamu.
Subale subale. Nara maga mandenga lawali simo menga jatama lawali ganda. Deniyango deniyango fulasiri manya deniya nana ani masalu bemba lawali simo mbenga simo lema lawali ganda. Ça, c'est l'histoire du Mandé. N'i bɛ jeliya kuma fɔlɔ, a fɔlɔ jata la, a laban jata la. Sɔgɔlɔn kejugu la Sunjata, a wolola mɔgɔw ɲɛna, a tɛmɛna mɔgɔw bɛɛ la. Fɛn ma di Sunjata ma barika, barika dɛ. N'a donna ko min na, a bɛ kɛ koba ye, n'a bɔra ko min na, a bɛ kɔlɔnkolon ye. N'a teriw salamaleka lawuli simo.
Naamu. Ndeysaan.
Subale subale.
Xottil.
Subale lawali simo. N'i ye cɛmɔgɔ de lare ɲɛjata fɔlɔ fɔlɔ bi. Sabula jatalu la fasa ka di n ye, a bɛ n hakili jigin Seba Keyita de Simbo Mande Keyita. Awa Jalo de Simbo Mande Keyita. Ale ni Mari Keyita, olu de bɛ n'a kɛlɛ, olu de bɛ fa kɛlɛ. Bami Jalo la Ndey Keyita, barika kanu la ɲɛ danbe makɔrɔ lɛlɔ kura kun tɛ subabu lawali Simbo.
Xam naa Ndeye Keita ku baax.
Boo ma woowee way ku baax Dramé demal.
Maleri ni mali mana do pulo ñamata gàcce.
Bugguma ko, gàcce baaxul.
Pulo suusa gàcce.
Dëgg la.
Pulo yida gàcce. Pulo ñamata gàcce. Pulɓe wi sara ñago dimo ñago dimo mo andi hoore makko taw Diallo Jagite.
Sidibé.
Sidibé Sangare Masa Bisuma ni fara bonso menga fula min ma Diallo jeri i fula siri manja.
Boo ko waxaatee ma may la ci gâteau bi léegi. Waaw waaw.
Danga ne déggen chimère te may anniversaire am.
Waaw, sama ndey ji.
Doomu ndey Zeynabou Diallo.
Ndeysaan.
Saa su xewle Jibi Dramé lee woo Zeynabou Diallo. Yàlla ko Yàlla yërëm Zeynabou Diallo.
Amin.
Madame Babou, joyeux anniversaire.
Ndeysaan.
Adaboyde nasara jula di ma degen chimère. E degen Madame Babou kanumɔgɔ tɛmɛ jɔnyata sunani farali la la. Avocat Babu wodeyata sunani farali la la. Senabu Jalo de nɔnɔ wali. Iye barakalata nare maga manenga. Barakalata firifiya maga konate. Barakalata sɔgɔsɔgɔ simbo. Simbo ɲɛ kalata maninkalu tɔrɔ la suta ɲɛta kalata ɲɛwa. Suta ɲɛta kalata ɲɛwa.
Suta ñata kala.
Ye dɔ wɛrɛ ma duguba sigi diya ɲɛ tɔlɔmba ya tɔlɔmba ye tamani yeli fɛ tamɛ foni fɛ tɔlɔmba ya tɔlɔmba biyo ebi kadisa fɔrɔba alama bi ɲɔgɔn ye jɔn ye kɔba lama koba.
Koba.
Kata ye koba lamaga.
Koba.
Jɔn ye jɔlɔfi namaga.
Koba.
Jata ye koba lamaga.
Koba.
Sunzaro ji kani sanga bere la jima bere wa solembe. Sunzaro ji kani sanga bere la jima bere wa so.
Bravo, nuyoo bi neex na tubaarkàlla nga way ko Adja Degen. Di ci nuyu nag Adja Daba Jaxate, di ko ziar bu baax, jigéen ju baax jooju fonk lool Jibi Dramé, di ko ndokkeel ko koy maamu Dadi ak mama ak petit papa ak mam Fatou mu ndaw, et puis Nabou Ñing, madame Condé Nadoura, sama umpaañ, moom itam mu ngi lay ndokkeel bu baax, ku la fonk moom, xam nga dafa bëgg culture mandeng, ndax sama nijaay ja borom këram di ko baax, yaayu Pape Sidi ak ñoom ñamu àndal ca Nadoura, di nuyu ku ci mel ni bébé, ça c'est la petite sœur très adorable. Voilà, léegi Jibi, defe naa da ngay toog comme tey anniversaire u yaa déggen la, ñuy nuyu nag yaa Barbara, sama yaayu tubaab bi nekk Allemagne. Yaa Barbara, ah du ma ko nuyu comme léegi waa Allemagne yee dugg. Ñoom dugg nañ de. Yaa Barbara dugg na de. Yaa Barbara, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Xam naa il faut mu ñëw Sénégal defante ak yaa déggen ah. Donc yaa Barbara, Alfie, suñu gâteau préparé nañu ko depuis sànq. Non, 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 nañu xaar tuuti parce que gâteau bi defar nañ ko ba pare. Léegi nag comme tubaarkàlla buuba producteur fi mu ne nee na am na yoo xam ne du ko lekk, waaye xam naa gâteau bi bu ñu ko tegoon mu comp ci dem. Moo doon wax naan ma ana Alfi, ay te demal ci Alfi, fekk Alfi jàll na ba pare. Alfi yeewu na ba yeete.
Waaw.
Alfi, ba yeewu nga?
Fàtte nga ci fajar.
Bisu, ba yeewu nga?
Yow naa ci fajar.
Ba yeete. Ndeye Malle, ba yeewu nga?
Yeewu naa ca fajar ba yeete.
Mix, ba yeewu nga?
Yeewu naa ca fajar ba yeete.
Man it yeewu naa ca fajar bay yeete. Ayca ñu fekki Mamadou Mouhamed Ndiaye, studio 14 la ñu koy fekk tey, bu ko defee mu jukkil ñu li yéene kaay yi xëy na fa.